KSD TV.
Chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Di xool kee di ñëw ak lu mu sori sori, bekkaar yi bàyyi ko. Bu dee Sénégal, da ngay yëkk sa loxo rek. Déedéet, yëkkati sa loxo rek ne ko jéggalu. Laajal gaay. Lu ko mooy da ngay feebar de. Moo tax yaay dama bëgg jabar, koo nopp rek moo ci war a tege. Waaye loo koy doyee, foo koy def, teel na, da ngaa mën a yor. Ndeke moom li muy yëg ba di ko wax, ay message la yu ko sunu borom di envoyé, ndax sunu borom xam na suñu WhatsApp, xam na ko de. Kum ci bëgg a jokkoo rek jokkoo ak yow de. La ca tege mooy mu yëg ne nag bor li feeg fayoo ko, lu say julli bari bari, lu say jaamu bari bari, yonent bi nee na doo dugal jaana te fayoo bor bi.
C'est oustaz, loolu doy na waar de.
Waaw. Ba dema ci alxuraan, saar wi gën a gudd muy albaqara, laay ji ci gën a gudd mooy aaye bor.
Ndeysaan.
Laay ji gën a gudd ci alxuraan, Baqara ba naasi, mooy laaye bor.
Ndeysaan.
Lu tax Yàlla daa bëgg leeral bor, ndaxte bor daa war a leer. Communication suñu diggante moom mooy kooku.
Est-ce que
baynahu wa bayna zawjaati.
Kon jonge moom ku jigéen ki da ko war a def, waaye ku góor ki da ko war a def.
Waaw, parce que bu ko kee defee te kii defu ko, bu ko kee defee te kii defu ko, bésu kii du feeñ.
Waaw. Parce que am na jigéen ñu jonge waaye seen jëkkër jonge wuñu, ak a ñoo sonn.
Su ko defee du feeñ.
Loo def rek mu ne yëngu di la xool rek.
Xam nga léeg-léeg borom kër gi génn àdduna.
Waaw.
Ñu may jabar ji beneen paa. Paa bii gën a jonge paa bee.
Problème waay.
Waaw.
Cey.
Soppi ko di tàmbalee am ci diggante boobu. Gone yi commencé fiir.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, daa mel ne jonge góor, oustaz, mi ngi tàmbalee ci di apprécier daal.
Waaw.
Maanaam di Lalal naa la.
Lalal naa la. Li nga togg neex na. Rafet nga tey. Tey nangam ak ki nangam. Léeg-léeg sax nga woyal ko.
Waaw.
Mbokk démb nii tey nii.
Baax na, nañ dem. Jërëjëf oustaz, ñu jaajëfal ko bu baax.
KSD TV.
Chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.